Te la ci gën a metti mooy ñi ko daan saboté dañu bokk ci ña fa ëpp daraja. Daanañ ŋàññ yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di ko wax ju ñaaw, ñii naan ab kaahin la, ab njabarkat la, ñii ne dafa dof, ñii naan ab fenkat la. Maanaam wax ju ñaaw ju ne rek nit jël na ko xëpp ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag Yàlla ni ko fa zakkir fa ma anta bi ni'mati rabbika bi kaahinin wala majnun. Yow daal fàttaleel rek, Yàlla defal na na xéewal ba doo ab njabarkat, doo ab dof, jàppal loolu. Nee na Isaa ci alxuraan la ñuy jëmale seenu weddi ak seenu mbañal ak seeni ŋàññ, di wax ne du dara lu dul caaxaan yi fi léeb yi nga xam ne ñu jëkk ñi ñoo ko fi bindoon rek teg ko fi, waaye du dara wéru ci. Loolu la alxuraan nettali ni wa qaala alladina kafaru in hada illa ifkun iftaraahu wa aanahu alayhi qawmun axarun. Ñu ne du dara lu dul aw duur la woo xam ne moo ko sos, ñeneen ñëw jàppale ko ci rek, du li muy wax du dara. Faqad jaa'u zulman wa zuuran. Yàlla ni indi nañ ak tooñ nañu te indi nañ ay neen. Wa qaalu asaatiiru al awwalina iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Ñu ne du dara lu léebi ña fi jiitu woon rek, da koo bind guddi gu jot day dem ñu di ko dicté rek, mu di ko bind ñëw di ko fi tari, waaye li muy wax du dara. Maanaam woyofal googu àgg nañ ci ak alxuraan. Bokk na ci jànkonte bi ñu doon jànkonte ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, taral guñ taral ci sàkku ay mu'jizaat. Ni alxuraan waxee ni dañ ko ni wa qaalu lan nu'mina laka xatta tufajjira lana min al ardi yanbu'an. Du gëm mukk te du dang noo ballalal ci suuf si ak mbell guy génne ndox mu neex. Aw takuna laka jannatun min naxiilin wa inabin fa tufajjira al anhaara xilalaha tafjiran. Balañ laa mën a gëm dañoo gis nga am ay tool yoo xam ne yaa ko kere, tool yi tàndarma, tool yi raisin, nga def ca ay dex ca biir nga xam yaa koy ballal ñu gis muy dox. Léegi boobaa kon li nga wax danañ gëm ne Yàlla la yónni. Aw tusqita samaa kama zaamta alayna kisafan, wala li ngay woote ne mën nga noo andil ay dogiti mbugal yu jóge ci kaw asamaan si, wàcceel asamaan si mu dal ci suñu kaw bu fekkee li ngay woote dëgg la. Aw tatiya billahi wal malaikati qabila, balañ laa mën a gëm boo andi woon Yàlla mi ngay wax, andi malaayika yi ñu warlu la, ñu jaakaarloo ñoom ñu di ko gis, boobu waa danañ xam li ngay wax dëgg la. Waaye nag balañ laa mën a gëm dangay def benn ci aw yakuna laka baytum min zuxrufin, wala boog nga am néegu or, nga xam ne da ngay wut or ñu tabaxal la ci ab néeg, boo ne Yàlla ma yónni kon danañ xam li ngay wax dëgg la. Aw tarqa fi samaa, wala ñu gis la nga yéeg ci kaw asamaan si. Te nag sax wala nuumina li ruqiyika xatta tunazzila alayna kitaaban naqra'uhu. Ñu ko même boo yéegoon ci kaw asamaan si ñu lay seen ni ngay dem sax, lu tax ñu gëm ni yéeg nga te danga noo wàcceel ab téere boo xam danga ko wàccee waale ci kaw andi ko ñu di ko jàng di ko gis. Waaye bu dul loolu dañuy jàpp ne dangaa gëlëmal suñuy bët képp, waaye yéeg gi sax du dëgg. Yàlla ne ko xul subhaana rabbi hal kuntu illa basharan rasulan. Yàlla moo ko tontu ne ko neel subhaana rabbi, ndax dara laa lu dul def ni yéen mu yónni. Ñoom kon ñoom seen li bëgg a jàpp, ku ko jàpp ci ab yonent doo gëm benn yonent, ndax dafa mel dañoo bëgg am Yàlla mu taxaw léegi ñu door a jàpp ni kii ab yonent la. Te ab yonent du dara lu dul ak nit ku Yàlla yónni. Yàlla li mu wax yonent bi nga xam ni moo dox digganteem ak nit ñi ci ak woote mooy qul innama ana basharun mislukum, nee leen nit laa ni yéen, ana lu ma wuteeg yéen, yuuxa ilayya, dañ may wax yu ni annama ilahukum ilahun wahid, dañ maa wax yu rek ni naa leen xamal ni seen Yàlla seen borom kenn la. Lii daal laa wuteeg yéen, nit laa ni yéen, dañ maa wax yu ma war leen a wax ni seen borom kenn la. Bokk na ci lenn ci li yonente bi daan jànkoonteel, waaye lépp nag mu sax dëgër ànd ko muñ di woote jëm ci Yàlla. Seen pas-pas yëpp mu di ko manquil, di leen wax leen pas-pas yu manki ngeen yor ngir liñ daan jaamu ay xiram yoo xam ne amul njariñ amul lor. Mu sukkandiku rek nag moom ci Yàlla li ko Yàlla wax ni leen in hiya illa asmaun sammaytumuha antum wa abaukum ma anzala allahu biha min sultan. Ni leen lii day Du dara lu dul ay tur yoo xam ne yéen a ko tudd, yéen ak seen baay yéen a ko sos, waaye Yàlla andilu ko wenn lay, maanaam jaamu xërëm daal amul benn dalil, yéen a kere rek. Wa ida qila lahum ittabi'u ma anzala allahu qaalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana. Mu ni saa bu leen waxee leen topp leen li Yàlla wàccee, ñu ne nun de lan fekkoon suñuy baay di ko jaam moom la ñuy topp. Yàlla ne awlaw kaana abaa'uhum laa yaqiluuna shay'an wala yahtadun, ndax seeni baay de xamuñ woon dara te gindikuwuñ woon, buñ ko toppee rek ci réer lañ jëm. Yàlla ni yonente bi am taxsibu anna aktharahum yasma'una aw yaqiluun in hum illa kal an'am. Ne ko ndax dangaa jort ni lu ëpp ci ñoom danañ dégg mbaa ñu am mbaa ñuy xellu, ñu leen duñ ñoo ki baaxi ma ñooyam, bal hum adallu, ñoo leen yées sax, bal hum adallu sabil, ñoo yées sax baaxi ma. Léegi bi mu jaaree ak ñoom foofu yi ci ay werante ak i mujaadala, léegi la ca toppaat mooy xupp nag, ñu di ko xupp yonent bi. Yonent bi continuer di ëyibal seen yàlla yooyu, di manquil seen xel yooyu. Mbooloo mu bokk ci kilifay Quraysh dañoo ñëw ci baayam Abu Talib, daal di ni ko nag yow Abu Talib, na nga xam ne sa doomi rakk jii day mi ngi saaga, mi ngi ŋàññi sun yàlla yii, mi ngi ayibal suñ diine, mi ngi manquil sunuy xel, di wax ne sunuy baay dañoo réer. Benn nga fekk ko ba lii muy wax dootu ko waxati, wala nga bàyyi suñ diggante ak moom ñu def ci liñ mën, ndax yow yaag nu na ànd ci liñ nekk ci juyoo ak moom, léegi àndoo moom ci lim nekk. Benn nga fekk ko mu bàyyi li muy wax, mbaa nga dox, mbaa nga bàyyi suñ diggante ak moom ñu lijjanti ko, ñun danañ ko lijjanti, bu boobaa danañ la musal ci moom. Abu Talib wax leen wax ju sew, wax ju nooy, fexe ba tontu leen tontu loo xam ne duñ ca mer, dellu ñu dellu. Am na daal kàddu yu nooy yum leen tontu bañ dellu. Yonente bi continuer ak wooteem, dara du ko dëpp, di feeñal dinu Yàlla, di woote jëm ci loolu. Nag tax na waa Quraysh seen mer gën a tàkk nag, ñu gën a mer, ñu daal di dajalewaat beneen yoon ni Abu Talib, yow day mag nga, am nga teraanga juñ la joxit, te it am na fuñ la teg ci wàllu wàccuwaay. Léegi nag wax nañ la nga tere sa doomi mbokk mii ci li muy def, tere woo ko, te nag wallaahi nag mënatuñoo muñ ŋàññi gi muy ŋàññi suñuy baay ak di manquil suñ xel yi ak di ëyibal suñu yàlla yi, loolu mënatuñ ko muñ. Léegi fokk nga dox suñu diggante ak moom, wala duñ ci bañ dara nag, xeex ak yow ak ñi nga àndal ba kenn ci ñaari kuréel yi alko, benn nu alko mbaa nga alko, waaye bañatuñ ci dara. Léegi foofu lañ mujj àgg ak Abu Jahl ci ak Abu Talib ci xuppeel nag. Bi ko waxee loolu nag dañ ko wax avertir nañ ko daal di wëlbati ko dem. Loolu nag gis na ci moom, gis na lool ci Abu Talib, maanaam tàggoo gu muy tàggoog mbokkam yëpp ak noonoo gu muy noonoo ak ñoom daal gis na ci moom. Te xelam it dalul mukk ci jëbbule yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mbaa mu di ko seetaan ñu ciy def lenn. Mu daal di yónnee ñu wër yonente bi ba mu ñëw, mu ne ko yow sama doomi mbokk, sa mbokk yi day ñëw nañu fi, nee nañ nangam ak nangam ak nangam, wax nañ daal mbooleem li leen naqari ci yow. Léegi nag dama bëgg nga dimbale ma, desalal ma fi sa jëmmi bopp ji, desal fi sama bakkan bi, maanaam dimbale ma musal sa bopp musal ko, te mooy bàyyi li ngay woote, bu ma teg lu ma attanu. Nee na bi ko waxee loolu ba yonent bi jàpp ne daf ko nar a seetaan mbaa daf ko nar a jëbbale, ndax mel na ni néew na kàttan ci jàppale ko, yonent bi daal di koy jox indi nag baatam siiw boobu mu waxoon, boo xam ne dafay sax tàkk ilaa yawmil xiyaamati. Ana lan la ko yonent bi wax? Nee na ko yow sama baay, giñ naa ci Yàlla ne buñ faboon jant bi teg ko ci sama loxol ndijoor, fab weer bi teg ko ci sama loxol càmmoñ, ngir bëgg ma bàyyi mbir mii, duma ko bàyyi te du Yàlla daf ma ko bàyyiloo mbaa ma alku mu jeex, xam ne alku naa. Ci ak ngëm li muy def ci xolu doomu aadama bi.
Ndax ngëm dëgg-dëgg bu duggee ci xolu nit dafay mel ni am yol mu bàyyi ko ci kaw, dara du ko mën a baare. Yonent bi dal di jooy, bu waxee lii nag dafa dal di jooy. Ñu jooyee dal di wëlbatiku, Abu Talib woo ko ni ko demal waxal li nga bëgg, giñ naa ci Yàlla ne duma la seetaan, duma la jébbale ba mukk, duma la joxe ba mukk.
مصليا على وسيلة الحبيب سبحانه ربا كريما يهب لمن يشاء ما يشاء ويجذب من عبد ربه خديم المصطفى شكر بذا النسم لمن يعطي شفاء.